La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Jaajëf yaa fi def lu jar jaajëf, moo waral nu naan jaajëf Sëriñ Saliou jaajëf. Jaajëf Sëriñ Saliou jaajëf. Jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf, Mbàkke yaa yeyoo jaajëf, yaa fi def lu jar jaajëf, moo waral nu naan jaajëf Sëriñ Saliou jaajëf. Jaajëf Sëriñ Saliou.
Kon Baye Mbaye, ñëw nañ ci dalub Serigne Mbaye Sarr di tailleur yi, bokk ci ñi nga xamante ne bii jàmbaar yi wuy si Serigne Cheikh ci daaray Lagan, waaye di ko wuy ci Xelkom. Tey jii fobu ngeen ci woote bi sëñ Cheikh woote woon wuy si Lagan, ana yan kàddu ngay yëkkati?
Rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërëjëfati Seexul Xadim, jërëjëfati Seexul Xadim, jërëjëf jaaraama sëñ Saliou Mbacké, jërëjëf jaaraama sëñ Saliou Mbacké. Waaye suñu sant yooyu yëpp dañ ko def laxasaay, foo si yéene ñaanal sëñ Mountakha, sunu mën a yokk aw fanam ak wéram ak rakkam ji nga xam ne taxawul islaam ak taxawul ñës lislaam ak fonk murid yi ak liggéeyal sëñ Saliou, jàpp ne lu sëñ Saliou doon def rek moo ko war a àggale. Moo nu indi fii sa Lagan, ci yemu ci yindi nu Lagan rek, xel ko mit dañu fay yóbbu dimbali ba nu mën di liggéey na muy liggéeyal sax, dimbali murid yi ba ñu mën a ànd ak moom liggéey sëñ Tuubaa boobu. Moo tax nuy ñaan di sàkk murid yi am na ñaan yëpp ñu ñaan leenu sëñ Cheikh Mbacke Mbàkkeem sëñ Saliou, yàlla su borom yokk fanam ak wéram ba li mu jubloo liggéeyal sëñ Tuubaa lépp moo àggale ko, li sëñ Saliou sumban lépp moo àggale ko ba sumb yëfi boppam àggale ko. Loolu nag dama doon nuyoo dong di feeñal sama yéene rek, waaye kàddu tailleur yi maa ngi ko jox Modou Diop mu àggale.
Di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen baal waq te di leen baal àq, di ñaan sëñ Mountakha Bassirou sama borom yàggal ko fi lool ak njaboot sëñ Touba gépp te yàgg seen ginnaaw. Di ñaanal sëñ Seexum sëñ Saliou, sama borom yàggal ko fi ak njaboot sëñ Saliou gépp. Nuyu sëñ Fallou Galas Sylla mii, di ko siyaare bu baax ak sëñ Serif Sylla, di leen siyaare bu baax ci nii ngeen def ci tool yi. Di sant nag sunu jëwriñ Baye Mbaye Sarr, di ko siyaare bu baax, di ñaan sama borom yàggal ko ci suñ kanam. Sëñ Fallou, ñun de noo ngi leen di sant bu baax. Cant gi nag dañ ciy jiital Baye Mbaye Sarr mii, ndax Baye Mbaye Sarr bu demee sëñ Seex jëlee fa ndigal dikk jox ñu ko ba pare, dikk ànd ak nun futti ko laxasaayu. Gis nga daal bi ni mu mel, dara manqué wu fi. Saa bu nu jógee mu takk ndigam, nekk suñ kanam, nekk suñ ginnaaw. Kon ñoo ngi ñaan sama borom guddalu fanam ci barkeb sëñ Tuubaa, ndax képp ku la bëgg a jariñ loo da lay liggéeyal, da lay wax kaay liggéeyal sëñ Tuubaa, te bu xëyee ci lay xëy, ci lay gont te ànd koog nun. Kon dañuy ñaan aw fanam gudd te di ko sàkku sëñ Seex ñaanalal nu ko mu yàgg suñ kanam. Yow nag sëñ Fallou, ñoo ngi lay sant bu baax, ndax lii ak jotal la, ndax bu fekkee dañoo ñëw ci tool yi liggéey sëñ Saliou, nga ñëw fekk ñu ci dal bii di ñu laaj Lagan ji nun ci def, kon loola mel na ni yow yaa ngi ci waar wi, nekk suñ kanam, nekk suñ ginnaaw. Kon noo ngi ñaan sama borom yàggal la fi. Liggéey bii nag suñu xol sedd na ci guy, ndax lii daa mel ni coono waaye bànneex la, ndax képp ku la bugg te jariñ du la nangu, du la liggéeyloo. Kon sëñ Seex bu nu indee fii ci tool yi ñu di fi yendoo ko fanaan, jóg di góob ci saaño si, kon sëñ Seex dañoo bëgg a jariñ adduna ak àllaaxira. Kon yàlla na ko sama borom yàggal te yàgg ci ginnaaw. Liggéey bi daal suñu xol sedd na ci guy, nara leer na bu nu fa am weer wala atit duñ dellu ginnaaw, duñ dëpp, duñ dellu ginnaaw, ndax danoo jaayante. Sëñ Sall dafa waxoon ne daayira bii ci laa bokk te képp ku ci bokk dana mucc. Loolu nag Baye Mbaye Sarr mi jiite ko, ñu ànd ak moom mu fëlbati ko ànd ak ma mbay mii di suñ président organisateur, sëñ Assane Diop, sëñ Mën Ndiaye mii, sëñ Ablaye Mbaye, ñoom ñëpp. Gis nga daal baag jigéen ñi ñëpp a ngi nii. Kon na la leer na tey mbégte lañ am, wallaahi lasim, ndax dañoo nekk ca tool yi liggéey ba ñaq sam waay gars yi kenn ku ne mel ni tey jant bi lay doog di fenk. Xam nga loolu lu ko waral? Sëriñ biñ gis, sëñ Touba lañ gis ci tool yi.
Kon sëñ Seex mu sëñ Saliou, yàlla na ko fi Yàlla yàggal ci barke sëñ Ndax la lu ne lañ mën tappale ba mu des aw ñaq. Lu ne mën nga koo tappale ba mu des aw ñaq, waaye gis nga ñaq ca tool yee kenn mënu koo tappale. Kon jërëjëf sëñ Seex, yàlla na ko sama borom yàggal te ñu yàgg ci ginnaaw. Sëñ Fallou, sant nañ bu baax, ñoo ngi ñaan Baye Mbaye Sarr mi yàgg suñ kanam ak mbooloo mépp. Jërëjëf sëñ Fallou Galas.
Liy déggal cantam googu mu wax, waxtu wii nga fi ñëw démb, soxna Astu Mbàkke sëñ Abdou borom dër bi la fi ñëw. Lu dee si jàppalee kuy liggéey ciy tool indaale na ko, boole koog ñaanu sëñ Tuubaa nag. Sëñ Fallou, sant nañ lu baax a baax a baax. Boole gi nga nu boole sa bopp nag, xam na noonu ko seen bopp, waaye sëñ Tuubaa mi tax nga def, yàlla na nu boole ci fay kenn ku ne yéeneem.
Mel na ni Baye Ndiaga Sylla waajurum wa mi ngi ci waar wii, ndax daayira bii fi ne day laajal Baye Mbaye lu mu ko wax. Dana ma mët Jóob, yow day buñ doon jàpp ay nit, soo joxee sa kàddu nan la jàpp bindaale ma ca. Barke sëñ Touba, day yëkkati addiyaam at mu ne, bu ma demee day yëkkati addiyaam, maa ngi mbay ak seexu naa noonu jox ñu ko. Kon liggéey bi tey, Serif, jàppal na sa waajur mi ngi fii ci dal bi. Kon noonu la koy seeral. Jërëjëf sëñ Serif, yàlla na yàgg, taxawaay bi yàgg, yàlla na yore yaramu wér peleg nag ci barke sëñ Touba. Jërëjëf waa, jërëjëf Sylla.
La ilaha illallah.
Da ngaa bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.